Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayyidil awwalin wal axirin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateur yu télévision Touba Mbella TV, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, te am mbégte jàkkaarloowaat ak yéen, di ñaanal fépp jullit fu waay mën a nekk ci àdduna, sama borom defal la jàmm. Waaye nag di nuyu sunu xalifa Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi ak mboolem kilifa diine yëpp. Mbokk yi, comme niñ koy defee saa su nekk rek, télévision bi day daal di def yitte ju rëy ngir li am njariñ ci réew bi ñu leen koy wan. Tey nag ñu dalal ci kenn ci kàngami alquran yi, muy sëñ Alxaaji Sarr, ñu gën koo xam ci Ndongali Sarr, borom daaray Kokki numéro 2. Xam naa incha allah buñ duggee ci biir waxtaan bi da ngeen gën a découvrir kan mooy sëñ Alxaaji Sarr. Waaye nag comme niñ koy faral di waxee rek, Seydina Omar Diop moo ne ci caméra bi, Papa Gora Seye moo ne ci montage yu am solo yi ngeen di gis. Ñu ngi jaajëfal bu baax waa kër Bamba Imo, ñoom ñi nga xamante ni si émission buñ mën a def rek ñooñu ci gunge, ak waa ASS, agence sécurité sénégalaise. Sëñ Malick Ndiaye soldaaru sëñ Tuubaa mooy kilifa gi, di nuyu Soxna Jaara, di ñaanal bu baax nag ñi am yéene dem Poroxaan, suñu borom teg leen ci yoonu jàmm te indiwaat leen ci jàmm. Kon damay daal di bàyyi sëñ Alaaji Sarr mu daal di nuyoo, ñu dugg ci li ñu war a waxtaane. Sëñ Alaaji, noo ngi lay nuyu baax, di la dalal jàmm.
Macha Allah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Mamadou Diop, ñu ngi lay ziar bu baax. Di la nuyu. Di la sant baax, di la gërëm. Ci site bu am solo bi, comme ni nga ko waxee, muy Touba Mbella TV. Ñu ngi lay ziar baax, di ziare ñi nga bokk liggéey bi. Ñi ngi ciy tudd ñëpp. Di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Alxaaji Sarr ci nuyoo bu am solo boobule te matale. Sëñ Alaaji, xam naa ci tënk bu gàtt rek ñu dalal la en tant que sëriñu daara, en tant que yarekat koo xamante ni si dafay yare. Macha Allah, ñu ñaan suñ borom defal la ndam ci li nga xamante ni si jël nga sa yitte jëpp jëmale ko muy alquran.
Amiin.
Xam ne sëñ Tuubaa waxoon na ci yuxni ani sharri man qur'aanuhu xaraa, kon loolu rek dal na suñ xel. Waaye nag bu ñu bëggee xam sëñ Alaaji am njàngam, ndax dafay baax nag boo dalalee nit, ñu xam ne kii kat tëbu tëb rek, maanaam ubbi daara di jàngale, waaye am na fu mu jànge ba am lu tax man koo permettre mu jàngale. Kon sëñ Alaaji Sarr, fan la jàngee, kan moo ko jàngal, nan la jaar ba keroog bi mën a tijji daara?
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mamour, ñu ngi lay ziar baax, di ziare mbokki internet yëpp. Di wax comme ni nga wax sànq, bala maa dugg si laaj bi, di ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha, Yàlla gën a guddal fanam bu baax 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 baax, yokk taxawaayam ba li muy naal di liggéey, di ko liggéeyal Serigne Touba, rawatina barab bu tedd bi mu war a inauguré le 6. Yàlla na si Yàlla yóbbu jàmm san, incha Allah ñàkku ne di ngeen ci ñëw. Kon xam naa ko buñ ñëwee ci sa laaj rek, Alaaji Sarr daal jaamu Yàlla la comme ñëpp. Di taalibe Sëñ Tuubaa. Te am ci yéene lool nag, di ñaan suñu borom Yàlla saxal ka ci loolu. Waaye nag mu jànge fii ci Dakar. Dakar gi leen juddoo, jànge fi ba wàcc fi ñaari yoon. Ci góor gu baax ni wax Alaaji Aliou Fall, Yàlla na sunu borom yokk leeram. En 2017 safar la ba am 17 ans, 1998, ndax 81 lañ judd. 1998 si la am ndigal nag ci moom. Ak suñuy waajur. Naam, bu dee suñ jëmmi bopp ñu yóbbu suñu bopp Kokki eggale fa, waaye nag mais ci seen ndigal laa demee. Ba nekkee Kokki am fa juróom benn, ci biir juróom benn at yooyu am na benn at boo xam ne demoon naa ko Waalo jàngi fa xam-xam majalis. Kon day man ni lépp lépp daal ci gàttal ci wàllu génn juróom benn at la. Mu jiwaat fa en 2004 nag, ñëw dellusiwaat fii ci Ndakaar, di jàng ak di jàngale ci daara internat yi xew. Di fa dem nekk ci ba 2013 si la soog a jot ndigal nag ci ñoom. Ubbi daara mooy waa Kokki.
Waa Kokki.
Waaw.
Kon daal diggante bi nga jàngee ba mokkal ba jàng Majaalis Waalo ba ñëwaat Kokki, ba am fa ba niveau nga fa am maanaam, wala da nga faa dellusiwaatoon noonu?
Waaw, bi ma dellusiwaatee Kokki dama continué waat luxal arabiya ba amaat fa niveau certificat.
Niveau certificat.
Waaye ci biir niveau certificat boobu it xam naa ne mooy mustawa bu dëgër nag, comme majalis lalu na ci suuf.
Niveau certificat boobu yóbbi na ma en 2010 bi ma bëggee jàngale ci état bi, donte mujjul sotti, def naa candidat libre am BFEM. BFEM arabe, nga xam ne kon man ay daal di ak yooyu awuma ci. Kon niveau certificat boobu laa jógee rek daa def candidat libre. Brevet am ko.
Te loolu lépp formation bu Mu dëgër la.
Waaw, da nga xam ne kon mustawa bu dëgër la. Waaw, ndax yaakaar na mustawa bu dëgër mooy may, yaakaar naa ne ñiy jàng xam nañ li ma xam ne mën a jógee mustawa ibtidaay dem mustawa idaadiya, daal di am saadatu idaadiya. Kooku xaw day wane kon li nga jàng dëgër na. Waaw, donte nag ñun moom xam na ne xam-xamu néew la ñu yor.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf Cheikh Ahmad Sakhir Lo, noo ngi ñaan suñ borom gën nu koo fayal.
Rahmatullahi alayhi.
Di ko ñaanal tam sunu sëriñ ba, sëñ Mor Diop Ndar.
Amiin yaa rabbi.
Nga xam ne ndeysaan moom daana faral di toog di wax ni ah, sëñ Ahmad Sakhir Lo waxoon danaa ko wax de, képp ku may dimbali rek nag ma dimbali balaa sama xale ya màgg. Defe naa ziar bu daaw rek sëñ Ahmadou mi ngi ñu koy fàttali.
Ndeysaan.
Ziaru Ndar te muy le 5 mars incha Allah ñu koy waajal. En tant que nitu daara nag, bi nga jàngee ba noppi, jaar ci ay bërëb. Mu mel ni kon dem nga ba yëg ni yow daal war ngaa mën a ci ji daara. Waaye nag booba dafa fekk nga wa daa'iyan ilallaahi bi izni, nga am ci ndigal.
Waaw.
Waaw, nga am ci ndigal wala da ngaa jékki-jékki rek maa am sonn ci jàngalentu bi ni dama bëgg sama yëf bopp?
Macha Allah, jërëjëf sëñ Mamor. Bala ñoo ñëwaat ci laaj boobu wala boobu la ñëw ci tontu boobu nga ma laaj. Jëmm ji nga tudd muy Cheikh Ahmad Sakhir. Mu nekk ku ma sopp lool, yaakaar naa ne moom la nataalam nekk nii ci maxtu mi. Di ñaanal sëñ Mor Diop Ndaret. Nekkoon ku jàmbaar. Nga xam ne ab taawam sëñ ma Sakhir la ko joxoon.
Sëñ Xayri.
Waaw.
Sëñ Xayri.
Sëñ Mor Xayri. Waaw, di nuyu docteur Moussa Diop Ndar, ñoom ñëpp.
Wallaay, ak sëñ Jibril Waaw, ay jàmbaar.
di ay jàmbaar. Sëñ Mor Diop dafa bokk ci royukaay yow Sénégal yi. Waaw, amaana Sénégal mu gënuma la xam.
Kii maan la kay.
Moom da ngaa wax lu am solo sax bi ngay ubbi ne seen site bi da ngeen fexe ba wane li am njariñ.
Li am njariñ, waaw.
Ñooñu rek a jaroon a wane. Ñooñu rek a jaroon a wane nag.
Wallaay ndeysaan.
Ñoom sëñ Mor Diop, sëñ Ma Saxir, sëñ Mor Mbaye Cissé, sëñ Serigne Souhaïbou Mbacké, ñooñu dañoo liggéey ci réew mi liggéey boo xam ne.
Wallaay ndeysaan.
Ki fi ñu baal ma ci kàddu gi ni ñu koy waxee ci sun jamono. Ku fi balballu ci xam-xam, ci ñii nga génne.
Wallaay.
Wala kala jàngal ci ñoom la génne.
Waaw.
Kon nag alhamdulilah, yàlla na Yàlla yokk seeni leer. Kon nag boo ñëwee sa laaj ba xam dama tëb tëb rek ubbi daara de, waaw, njëkkoon naa ko def nag. Ubbi daara ci xër nii rek. Boobu 2007 nga xam ne bi sëñ Saliou di wàcc, yàlla sunu yokk leeram. Ci daara ji, sama daara yi bopp la ma fekk, mais daara ji amu ci ndigal, dama ubbi woon rek noonu. Waaye li nga xam ne ndigal te nga jëlee ko ca ka nga war a jëlee nag, am na solo lool.
Waaw.
Booba naam am na solo, xam nga kenn dem di dem su sëñ ñe dama bëgg ubbi daara, mën naa la déet.
Moom la sëñ Tuubaa naan.
Ndax lu baax la.
Wa uzlatun an shuyukhin bil ishaaraat.
Baati aywa, mi ngi noonu. Waaye bi ma ubbee boobu am naa ci juróom-ñaari weer jàpp juróom-ñett te aw ma 20 donga. Waaye bi ma demaatee ci internat yi ma wax delluwaat ci. Bi ma amaatee ndigal nag ci sëñ Matar Lo hafisahullah wa raahu, man naa ne bi may am juróom-ñaari weer ya ma amoon fare, am na lu ëpp 100 donga.
Ndeysaan.
Waaw. Kon nag li te yaa ngi ji ñi sànq di sëñ Abdou Lahad Mbacké daan wax radiyallahu anhu wa nafaana barakaati wa daa'iyan ilallaahi yomb na, waaye nag bi isnihi ja moo jafe.
Moo jafe loolu sax.
Waaw, ku ne xam ne boo demee suratul Ahzab bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yaa yonent bi inna arsalnaaka shahida wa mubashiran wa naziran, daf saa teg wa daa'iyan ilallaahi bi isnihi wa siraajan munira.
Ndeysaan.
Waaw. Kon jàppal ne daal daar ji ñu nekk depuis 2013 moom, ci ndigalu daara Koki laa ko tijjee.
Ci ndigalu daara Macha Allah, jërëjëf.
Waaw.
Kooku mooy sëñ Alxaaji Sarr Ndongali Sarr, di nitu alxuraan, macha Allah. Di nuyu sëñ Masata Touba Kan.
Ndeysaan.
Ñu ko ziar moom itam, muy ku baax. Xam naa ni waroon naa ko fexe ba iri ko tey ngir mu jàngal ma xasida iqra wa rabbukal akram. Tey rëcc na, waaye incha Allah ëllëg du ma rëcc. Waaye sëñ Alaaji, xeeti njàngin yi am, moo xam wars la wala xafs, ban la ci sëñ Alaaji mokkale wala moom mokkale na ñaar yëpp?
Waaw, macha Allah. Laaj nga laaj bu am solo. Boole ko yi ko jiitu. Yàlla dogal riwaayata wars lan mokkale.
Wars.
Waaw, waaye ne ci biir mokkale gi ñu ko mokkale, fii may waxe yow ni moom riwaayata Xafs moo laggi sama lamiñ. Ngir ñaar. Moom la ëpp lu may jàngale. Daara yi ma jaar yëpp, nee na 2004 ba 2013 yëpp, boo xoolee daara yi ma jaar bu weesoo ñaari daara jëm ñett, ñëpp ay Daara yi ma jaar yëpp doon fa jàngale waaye te Xafs la doon jàngale. Loolu nag moo ma poussé ba laggi sama làmmiñ ba. Bi may ubbi daara rek moom waa saratan rek ma def ko riwaayat Xafs.
Léegi ki lay seetaan te xàmmewul ñaari riwaay yooyu, ban aaya nga ko mën a indil xamal ko ni bii bu dee Warsu nii lañ koy jànge, bu dee Xafs nii lañ koy jànge?
Waaw, macha Allah. Waaw, loolu moom yomb na, moom yorul sori sax ci biir alxuraan, ci biir Fatiha rek. Lu mel ni que maliki yawmi diin mooy riwaayat Xafs. Maliki yawmi diin mooy riwaayat Wars.
Kon damay dégg ñaar yëpp, damay dégg maliki di maliki.
Maliki Ak maliki. Fi may waxee yow nii yéen maa ngi def gëstu ba daanaka léegi ma peeg ko muy riwaayatu xaaluun.
Xalu.
Riwaayatu xaaluun, xaaluun.
Xaaluun, xaaluun. Maanaam moom itam.
Riwaayatu xaaluun maanaam ab riwaaya la.
Ab riwaaya.
Xaaluun ak Warsu ñoo bokk ci kin jële muy Naafi. Boo gisee téere dana lan Wars an Naafi. Téere boobu tamit xaaluun an Naafi. Xafs dana lan Xafs an Asim. Asim ci Asim lañ jële.
Ndeysaan.
Asim moom am na ki ci mu jëlee ba mu egg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, loolu nag jamono bii may waxee xam naa loolu sax du laaj waaye nag.
Waaw, loolu ci la bokk.
Ci barkeelu Sëñ Tuubaa ci alxuraan, moomeelu Sëñ Tuubaa ci alxuraan. Du ay waxi kese. Dafa war am ay preuve.
Dafa am ay preuve.
Fii may waxee yow nii, Tuubaa mooy seul dëkk boo xam ne ñi fay jàngale xiraatu saba. Juróom-ñaari njàngin yëpp boo demee Tuubaa ñu nga fay jàngale.
Laa ilaaha illallah.
Te pourtant ay jamono ci ginnaaw nii rek, avant média di tasaaroo, daana dégg ay xeeti baat yu ne jàpp ne murit jàngul jàng la, fekk ñoom lan war a jàng ñu ngi koy jàng. Fii may waxee yow nii, boo doon wër Sénégal, nga xam ne doo ko wax ci par parloo, da nga koy wax te Yàlla rek tax. Mooy dëkk boo xam ne dëkk bu toll ni Touba, ci dëkk bu diine ñu fay jàngi juróom-ñaari njàngin yëpp.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ñoom sëñ Abdou Samoun bu ñoom sëñ Xaymi yaa Rachid. Guru ñooñu yooyu, ñoom sëñ Alaaji Njaay seen dindi. Ñooñu boo leen di gëstu, ngay gëstu seeni maanaam jalasaat, maanaam seeni teewaay. Da nga xam ne ñoom boo xoolee sax looloo indi 3 at yi wala 4 at yi. Concours Sénégal bi wala concours Dubaï wala concours Koweït yi, ñaari ak ñaari ñëpp Touba la ñuy jógee.
Touba la ñuy jógee.
Loolu kay jógee.
Loolu kay.
Du baatinu maanaam fi ñu ko teg ci wàllu baatin. Jàpp ne sëñ Touba ko ñaanoon, d'accord, sëñ Touba ko ñaan, waaye tamit dañoo dox jëm ca nag.
Dañoo dox jëm ca.
Yemuñu si rek naan cey ak iskay, déedéet, dañoo dox jëm ca.
Dañoo dox jëm ca. Macha Allah, muy lu ama am solo, yemuñu ci sëñ Tuubaa ko ñaanoon waaye dañoo dox jëm ca. Waaye sëñ Alaaji, daara yi bu njëkk, ndeysaan, bu njëkk amoon na baat bu ma am boo xam ne man maa ko bëggoon a laaj. Lan moo waral wala dooliina ak wala laaliina?
Waaw, macha Allah, laaj nga laaj bu am solo. Loolu moom tontu yi mën naa bari, waaye dama la ciy tontu ñaari kii rek. Bi ci njëkk mooy la ko waral mooy diggante ajam ak arab. Arab mooy arab bi ñu xam. Ku dul arab rek ajam la la arab di wax.
Ajam, waaw.
Ajam. Ajam boobu nag mën naa doon ku ne. Mën naa doon anglais, mën naa doon chinois, mën naa doon indo, mën naa doon ëpp lébu, mën naa doon lépp. Léegi nag ku nekk na la Yàlla bind ca na nga jote ca alxuraan ja. Ca jamono booba, xam nga boobu ak léegi tey ji jamono bi te imaam bu taxaw ci jàkk naa wala laalin. Wax dëgg Yàlla, bu dee ñi lay jiite am nañ fulla, ña ngay jiite am nañ fulla, dinañ waxtaan ak yow ci njëkk ak teraanga ne la te ñoo abal sëñ Mamour Diop. Ndax jamono bi moom tollootuñ jamono wala laalin nag.
Wala
ndax nag maanaam alxuraan, gëstu alxuraan ak média wala niveau xam-xam tollootul foo xam ne da nga naan rek man ni ma ko xamee rek laa koy continuer, déedéet. Mais kon boo gisee ñi naan wala laalin, bu leen ko bañal, dañuy xam ne daat xarfu daat, ñoom buñ ko daan ijji xarfu laat la ñuy wax.
Laat lañ koy
Laat googu nag loolu indi bu ñuy jàng wala laalin.
Wala laalin.
Waaw, mais tamit mais teewul nag foofu ne nañ sew sew. Li ñuy jàng wala laalin wala laalin yëpp, koo ci joxoon xalim ak daa bu bindal loo xam ne tey kiy jàng wala daalin, ñoom ñi doon jàng wala laalin mën nañoo génn ci alxuraan mbind moo xam ne yow miy jàng wala daalin doo ko bind.
Doo ko bind.
Ma jox la benn message, dama ko wax keroog Lamfal FM. Jamono bi may waxee yow nii, bari na xale yu mokkale ci alxuraan ci internat yi. Sama daara loo ko njëkkee nag. Mokkal gi gaaw na lool, waaye tey koo ci beqloo woon baat, am na ci baat yoo xam ne boo ko beqloo nit ki, maanaam boo ko binduloo te doo ko xool, maanaam wuma la di nga ko jàpp, waxuma la di nga ko jàpp, mais xoolal ay kaañ kaan ngay jàpp. Maanaam lu tax?
Lu tax?
Mel ni ko koy wa ala absaarihim xisaawa, mel ni ko wa ala absaarihim xisaawa. Xam nga xisaawa googu ñaari yoon la ñëw si alxuraan. Loolu rek ngir dégg na muy xisaawatun ak xisaawatan. Léegi li ma bëgg a wax mooy ñi jàngi tajwid tey, nga xam ne ñu ci bari mokkal alxuraan dem jàngi arab, mokkal alxuraan dem commerce, mokkal alxuraan sa baay yóbbu la bitim réew nga dem jàngi. Am na solo lool. Waaye Yëpp nag day dugg ci laaju wala laaliin ak wala daaliin kooku.
Wala daalin, waaw.
Tey ñiy jàngee tajwid yi njàng mi gaaw lool, set lool. Te am na ñoo xam ne tey boo leen joxoon big ak këyit wala daa ak xalima ak àlluwa ak noo ko mën a tudde, ne ko bindal ma, maanaam bindal ma xisaawa gi nekk suratu Baqara ak xisaawa gi nekk suratu Jaasiya. Tey bu masque ñëwee rek mu daanu. Ndax la muy miin taxawukaay ba.
Taxawukaay.
Waaw, waa laa ba saarin xisaawa. Te xisaawatun moo nekk suratu Baqara. Xisaawatan moo nekk suratu Jaasiya. Te feeg yaa ngi fay taxaw, boo jàngul njàngum beqe rek gi nga ba ñëwee fa da nga am problème. Waaw.
Macha Allah, kon laaj bi defe naa ni leer na nañ, muy xisaawatun ak xisaawatan.
Waaw.
Macha Allah, kon dégg ngeen yéen ñi nga xamante ni si da ngeen bëggoon a xam lan moo waral wala daalina ak wala laalina. Ba tey sëñ Alaaji, ci biir njàng ni bu njëkk mag ñi dañ daan créer ay xeeti langage ci biir alxuraan bi. Nga xam ne ba ci tur yi sax, tur yi saar yi sax da ngay dégg ñu naan la ay mbërëgoog maanaam ay mbargaan.
Mbargaan, Mbargaan. Mbargaan am na, waaw.
Mbargaan mooy Yuusufa nga xam ne dañ ko daan créer. Léegi lan moo waraloon comme genre technique yooyu?
Waaw, technique yooyu de pour rek lu ko gënoon a jotale ci askan wi ci ñoom nin tollooloon. Wax naa la sànq ne bi ñuy ñoom islam ni mu jote ci ñoom, wala alxuraan ni mu jote ci ñoom, ni mu duggee ci ñoom, dafa fekk boobu tumuranke gi ñoom xam na ne alxuraan wax yàlla la, dañ ko war a jàng comme ñëpp, comme julli ñëpp. Waaye boobu amuñu doole am matukaay yu jàng ko comme ni ko nit ñi jàng jamono bii ak fa alxuraan wàccee ca jamono booba. Léegi nag loolaa war a ay wala laa leen gi nga doon wax ak wala bokk di ko mandarga ci ay turu dëkk, di ko mandarga ci ay turu nit. Mel ni que mbargaan, loolu man gëstu bi ñu ci am. Jëmmi mbargaan nga xam ne mooy suratu Yuusufa. Kañ ko tuddee woon mbargaan la tudd, waaye nag dafa jekk suratu Yuusufa ginnaaw ba mu jekkoo alxuraan.
Waaw, ñu naan ko mbargaan.
Waaw, lu mel ni que gàllaay, xam nga turu nit la.
Waaw.
Turu nit la. Gëstu bi ñu ci am, ñàkku ne mën naa am beneen gëstu. Waaye waaw, mais gëstu bi ñu ci am, kiñ ko doon tudd muy Ali Imran dafa jekk suratu Ali Imran, waaye nag gannaawam jekko alxuraan.
Ak njóogu tam, njóogu.
Njóogu mooy suratu Maïda. Ñoom moom it noonu day jekk suratu Maïda. Jekk ko jekkin woo xam ne moom loo ca laaj danaa la diw ca dëkk sàngam de moom. Nangam njóogu sa bëj looloo war a doon tur yooyu. Wala soit mu daaneel ko ci daaneel boo xam ne ñëpp dañ ciy teg bët. Waaw, ndax ñoom am na boole bu xorom boo xam ne aw cax la. Cax la boo xam ne soxna si daa mokkalo alxuraan lool. Ne moom daal du sëy ku mokkalu alxuraan comme moom. Waaw, xam naa rek jigéen ñi wute nañoo jigéen ñi léegi. Jigéen ñi léegi moom ñi mokkal alxuraan moom sax yaa leen forcé naa leen jéem leen am jëkkër joo mokkal alxuraan, waaye daanaka dañuy yàpp sax da ngay lépp te xamuñu ne seen sa njariñ nga leen wax. Seen njariñ nga leen wax. Ndax lu baax ba noppi def lu baax wala am lu baax ba noppi dem ci am Pap Sall wala Mbay Sall.
Ëpp naa def.
Waaw, xam nga loolu te am xel du ko nangul. Xam naa ne asañ, xam naa ne saan asañ caméraman mi ngi mere. Waaye lu mën a xew rek mooy jigéen ko daa mokkal alxuraan lool ne moom daal du sëy ku mokkalu alxuraan comme moom. Waaye nag da leen di fiir fiir gi nag képp koo ko jàpp rek na nga yëg ne yow yaay borom këram. Boo ñëwee du nuyoo rek, sëñ Mamour Diop bu ñëwee wala sëñ caméraman bu ñëwee rek, mu ne ko noo tudd, mu ne ko Tursa.
Tursa.
Tursa, waaw, xam nga Tursa day ma ni noo tudd.
Waaw.
Kii naan kat Babacar Diop, kii naan kat Mamour Diop, am moo xam ne kii di waaje. Benn waaye bu man alxuraan ma ni masata kan rek. Mu ne ko Tursa, mu ne ko xaanihi laa tudd.
Xaani.
Waaw, Tursa xaanihi. Mu ne ko Tursa, mu ne ko xaanihi laa tudd. Di magum ilaa na ba tokuma. Waaw, dëkk bu ñëw Mbargaan. Diggante xóot ak rax di. Ñu ngi def koy dëkk moom.
Laa ilaaha illallaah. Léegi nag foofu la ñuy.
Tursa, mu ne ko xaanihi laa tudd.
Tursa xaanihi.
Di magum ilaa na ba ko, xam nga Tursa xaanihi ilaa na ba tokuma ci soro Yuusufa.
Wallaay ndeysaan.
Waaye dëkk bi ñuy wax Mbargaan.
Mbargaan.
Diggante xóot ak rax di, xam nga xóot ak rax di ñoo seq soro Yuusufa.
Ñoo ko seq, waaw.
Waaw.
Laa ilaaha illallaah. Léegi foofu la ñuy mbartaloo sëñ Alaaji nag. Bëggoon man amoon naa ay laaj yu boole yu bëri lu ci mel ni fii maa bañ laale.
Macha Allah.
Fii maa bañ laale, bañ sa doom baay jërul génnum réew.
Waaw, macha Allah, yow moom am kaa nga. Ah, loolu day liñ ci daan xam mooy fii maa bañ laale kooku moom ci wàllu mbind la, mbind.
Mbind.
Dañuy bëgg boo mokkal alxuraan ba noppi, xam nga mag ñi danaa wax ne mokkal alxuraan, danaa wax ne mokkal alxuraan te bindoo ko mi ngi man ni laax bu amul soow.
Waaw, waaye nag bind bañ koy wax nag ca jamono booba la taxoon ñuy wax bind mooy bind te doo ko xool. Naam am na ba léegi, waaye li ëpp nag ci li ngay gis léegi, xale bind na kaamil dina rafet loxo rek, waaye ñaareel boo gëstu ba siwee li ci bari ba mu bind kaamil da koy xool.
Da koy xool.
Waaw, léegi nag am na. Naam am na ñuy bopp alxuraan ba tey. Bopp alxuraan mooy nga bind alxuraan te doo ko xool. Léegi nag te fii maa bañ laale, fii maa yi nga xam ne da dul laale ak yi laale yëpp munta feeñ ci njàngin mi.
Nga xam ne faa gi day am yaa ul mutakallim.
Maa ngi noonu.
Ok.
Léegi nag ñu ne fii maa bañ laale ya un. Yaa gi 10 la, alif gi 1 la, muy 11, kon muy xuruf abjad dañ koy wàññee. Waaye dañ ci daan boole comme loolu nga ci boole muy lu xoromu. Nga xam ne lool rek mën naa tax yow ba nga am ci yëg-yëg. Liñ ciy boole. Ñu ne fi ma bañ laale ya un. Bañ sa doom yi bàyyi jarul génnum réew. Xam nga foofa rek dèjà yow jàngal na la culture. Nit ki bu bokkee nit moom bàyyi. Ngeen dëngoo jaru ngay dem Guinée di fa toog.
Guinée.
Waaw, maanaam dala bëgg ne fii gi ak maa gi moom àdduna du yàgg ci alxuraan ban laale.
Bañ laale, waaw.
Te gis nga xam nga li wolof na naan bëñ ak làmmiñ ñoo dëkk, mais teewul léeg-léeg ñu daje. Mais teewul bëñ ju génne ne damay toxu, làmmiñ ju génne ne damay toxu.
Fii maa bañ
dañuy arrangé waat rek ku nekk toogaat fa mu toog.
Cey fii maa bañ
waaw kay, léegi ñu ne fi ma bañ laale ya un bañ sa doom yi bàyyi jarul génn réew. Daa ne fi ma fa laa nga laan waxuma taaw ba caat ma laa wax. Léegi lu tax ñu ne fi ma fa laa nga waxuma taaw ba caat ma laa wax? Ñaari fi ma fa la mu am ci suratul Baqara. Baqara mooy laan.
Muy ban ak ban?
Waaw kay, fi ma fa la fii anfusihim bil ma'ruf.
Bil ma'ruf.
Wallahu bimaa ta'maluuna xabiir, boobu daa laale, moo tax mu ne waxuma taaw ba. Fi ma fa la fii anfusihim min ma'ruf.
Min ma'ruf.
Wallahu azizun hakim, ci bay dugg robay alam te di seen xaraju. Kaa ngi yaa ngi may seetaan, ñoom xam nan isa bu jafe la nag, isa bu uskur la.
Te lazina xaraju min
Waaw. Léegi ñu ne kon waxuma taaw ba caan ma laa wax, kon bi mujj la la wax. Mu ne la fi ma ateekum yaar. Njóogu ak lan xam. Njóogu mooy maayida. Baamu lan xam fii ma uhiya, maanaam ñëwaat na ci lan xam fii ma goo xam ne laalewul, muy xulla ajudu fi ma uhiya. Fi ma stahata ca len bi yaay bi, maanaam fi ma stahata anfusuhum xaalidun. Fi ma afattum ca nuur. Fi ma hauna ca sonra yi. Fi ma arsanakum ca Room, fi ma hum fi ma kaano yëpp a nga somar. Am na ñu ci kii sax.
Sumar Jóob.
Njóobeen yi am na am ngeen fulla naa maa nga ca Sumar Jóob.
Sumar Jóob, waaw.
Fi ma laa tax la moo ne ca musni. Musni mooy waaqia.
Waaqia.
Waaw, nga xam ne fukk boo compté li ma la wax 11 yoon la. Feneen fu dul 11 yoon yi. Fii maa gooy bind da ngay jël fii gi, jël yaa, jël maa, jël alif ko dog.
La ilaha illallah. Ak kullama bañ laale.
Waaw, ba tey loolu daanaka sore woon. Kullama bañ laale moom ñaari yoon la ñëw ci alxuraan.
Ñaari yoon.
Kullama ruddu ilal fitnati urkisu fiha. Te jigéen moom mooy surat Nisaa ca isa bu allahu la ilaha ci bi mooy njàng wars. Wala ci isa bu famaa lakum fil munaafiqiina ci bi riwaayat Hafs. Ak kullama jaa ummata rasulaha ca suratu muminun. Feneen foo fekk furul ñaari kullama yi da ngay def keef laam mim alif ko dog. Waaye ñaari yi rek ngay def keef lamara. Daal di xaaj, daal di jël mim alif ko dog. Waaw.
Léegi daa mel ni kon bu demee ba tey am na asaabun alimun yoo xam ne lañ naan alimun bañ laay, am na yoo xam ne doo taxawukaay kon.
Macha Allah, yow xam naa ne am kànga.
Ah, dañu ko dee de, dañu ko
Ah, xam naa ne ki la ki dee ay na xool, xam naa ne yàlla mel ni moom.
Amiin.
Léegi moom laa naan alimun bañ laaye, ma de daan naan alimun ah jekk laaye tey mboore.
Tey mboore.
Mboore mooy fu aay jekkoon te amu fa.
Te amu fa.
Xam nga alim néew na foo ko fekk ci alquran te du aaya. Te daa jekk ci aaya nag. Alim. Dégg nga ñu ne alim jekk laaya tey mboore njeego. Njeego mooy juróom benn. Ñu ne bi maa kaanu yaksibun ci biir riwaayati Hafsa wala bi riwaayati Wars bi maa kaanu yukazibun. Dégg nga, en tout cas alimun googu amul laaya.
Amul laaya.
Alimun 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 wa maa lahum min nasirin. Ca gàllaay mooy Ali Imran ci boy dugg isibu lan tanalu. Alimun alim bi maa kaanu yakfurun, alimun goo xam ne bi maa kaanu yakfurun ma ca topp ñaar la. Ah, an xam nga koy fekk ak Yunus. Alimun shadid ca Hóot, ca isibu wa ila Madyana. Ak alimun fi dunya wal axira ca suratu Nuur, ci boy dugg isibu laa tattabi'u xutuwaati seytaan. Nga xam ne juróom benn alimun yi ñoo ñëw ci alxuraan te ay topp ci. Mag ñi macha Allah, foofu bala ngaa indi beneen laaj. Yàlla na yàlla fayal ñu leen.
Amiin.
Léeg-léeg da ngay toog xool ba ci biir ne lii xaw ma am jot la.
Mais ci biir am jot gi da ngay xam ne ñu am pësteef la.
Dañoo am pësteef.
Am na boole wu ñuy wax nga xam ne dañ la koy indil ci sa culture. Bu lëg lekkee olom.
Coy laa.
Naka gërëme coy yat.
Coy, waaw, yet.
Ñu ne bu lëg lekkee olom naka gërëme coy mooy lu mel ne que xaw ma lu dan ca Mariam.
Lu dan.
Laamu lu dan gi. Boo koy bind, yéen ñi bind kaay mel xam ngeen ne laam goog da nga koy sidda. Waaye la ma waral sidda ga ñaari maskay xaw man ya.
Laa ilaaha illallah.
Xaw ma lu dan ca Mariam. Aadani luulee bi raayte wars ndax xaf sa moom aadani uula ndax te xam sa kenn du ko sidda. Kon aadani luulee laam alif googu dafa sidda. Lan moo waral sidda ga? Ñaari masque ya aadan ya. Kon bu lëg lekkee olom naka gërëme coy. Laam gi bu amee sidda naka gërëme ñaari masque yi. Allahu akbar.
Masha Allah.
Dégg nga? Ñett la mu des, jox naa la ñaar mu des benn. Maalal lubadan. Ca baladi. Mu laamuk lubadan nga. Laam nga bala ngaa def lu da ngay def sidda, waaye lan moo ko waral? Ñaari masque maala di.
Kon bu lekk lëg lekkee alom Waaw, ndeysaan.
naka gërëme ci ay yatt.
Tey waa kaa ngi jommi nag, dama leen indil boole waaye ci wàllu nangam bañ nangam la ba tey lan xaaru bañ xaali diin.
Waaw, macha Allah. Xam naa ne ki la dee moom ay na yàlla mel ni moom. Anxaaru yaamul xaalidiina. Waaw, am boo diggee ñu ne la bañ xaalidiina. Bañ laale maanaam day bañ li nga xam ci wàll maanaam nga xam ne liñ lay wax du ay làkk. Dëgg la, làkk la ci ki déggul wolof. Waaye nag liñ lay wax lu leer la yow.
Lu leer la yow.
Li nga nàmp na la yow. Anhaaru bañ xaalidiina kooku sëñ Mamor boo ma juumalee 20 yoon la ñëw si alxuraan. Ñu ne al anhaaru bañ xaalidiina yata un. Yaa gi 10 la, ta tànk gi 9, alif gi 1, muy 20. Ñu ne kullama ruziqu wa inna minha lahu yëpp a nga laan. Kon Baqara am na ñetti lan haaru yu amul xaalidiina.
Amul xaalidiina.
Kullama ruziqu lan haaru kullama ruziqu. Kul lan haaru wa inna minha ak lan haaru lahu fiha min kulli samaraat ca isbu tilka rusul. Moo jóge ne kullama ruziqu wa inna minha lahu yëpp nga laan wala nga ne yëpp nga mbër njaay.
Ndeysaan.
Daa ne sawaaban galaay. Lan haaru sawaaban min indillaay. Fa man kafara nga njóogo lan haaru man kafara ba'da zalika. Annahi mi nga Yunus. Lan haaru tajri min tahtihim fi jannaati naim da'waahum fiha subhanaka allahumma. Waaw, wa qaalu alhamdulillahi nga laaraaf. Laaraaf moo jiitu Yunus. Wa qaalu nga laaraaf. Alhamdu maanaam jën maanaam anhaaru wa qaalu alhamdulillahi alladi hadaana li hada.
Ma kunna
Moo tax mu ne wa qaalu nga laaraaf jannaati naim nga Yunus ukulaha nga raadi. Lanhaaru ukulaha daa'imun. Daane la lahum nga naxli. Anhaaru lahum maa yashaa'una. Daane la yu xalaw na yaar la. Kafi ak xaji maanaam lanhaaru goo xam ne yu xalaw na ci topp. Kafi nga fekk ak xaji.
Ak xaj.
Daane la inna Allaha baamu xaji. Baamu maanaam ñëwaat na ci xaji benn lanhaaru. Lanhaaru inna Allaha yafalu maa yashaa moo tax mu ne inna Allaha baamu xaji. Wax da lay zomar. Wax da lay dëggal la. Wéy ja la ko furxaan. Lanhaaru wéy ja la ko xusuura. Wax da lay zomar. Walazina kafaroo nga lanhaaru wax da lay filal mihaad. Walazina kafaroo nga waaw tajri nga zoxrof. Lanhaaru tajri min tahtihaa afalaa tubsirun. Walazina kafaroo nga xitaal muy sóoratu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Anhaaru walazina kafaru yatamata wa yanhaaru wa yakuluna kama taakulu an'aam. Wa man yatawalla fathi lanhaaru man yatawalla maanaam wa man yatawalla yu'azzibu azaban aliiman ci bay dugg isbu laqad radiyallahu. Kon inna fatahna. Wa masaakin nga safi.
Safi mooy.
Safi mooy sabax kabura, xam nga ñetti sabax am. Sabax njol, sabax axraja, sabax kabara.
Kabura.
Waaw, sabax kabura mooy sabax lillahi maa fi samaawaati wa fil ardi azizul hakiim. Yaa ayyuhal laziina lima taquluuna maa laa taf'aluun.
Kabura maqtan.
Kabura maqtan.
Indallahi.
Ñu ne wa masaakin nga safi. Yow ma lay see nga tahrim. Lan haaru yow ma lay zillahu nabiya. Inna batsa ñu ne la inna batsa caatloo ci bureau ji fa la caatloo. Mooy lan haaru tajri min tahtiha al anhaaru zaalikal fawzul kabiir inna batsa rabbika la shadiid. Moo tax ñu ne inna batsa caatloo ci bureau ci.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Alaaji Sarr ci kàddu yi am solo yi, waaye nag bëggoon nañu waxtaan ci wàllu daara ji Koki numéro 2, nga wax ñu actuellement daara ji fan la nekk. Ndax daara ji internat la wala am na ay jàng ñibbi? Ba pare lan mooy ambition daara ji?
Macha Allah, jërëjëf.
Fi ñuy tëjee waxtaan bi incha Allah.
Jërëjëf sëñ Mamor. Waaw, Koki, daara Koki numéro 2, ginnaaw bi ma jox ndigal. Ndigal gi nag waxuñu ma tuddee ko tur wee tur wee tur, man maa am sama yëg-yëgu bopp. Tuddee ko islam, institut islamique Cheikh Ahmad Sakhir Lo.
Daara Koki 2 te ba ma demee avant ma koy tijji it, gannaaw ba ñu jotee ndigal, yóbbul naa tur wi sëñ bi, sëñ bi bëgg ci lool. Kon ñu ngi koy ñaanal moom it. Waaw, daara Koki 2 am na internat, am na externat. Internat bi nag moom fu waay jógee des na la jël ci bu sarte yi matee, mooy 7 at. Ak nga xam ne anut ak feebar bu ñuy feebar buy wàlle wala feebar boo xam ne day kii sa xeet yooyu. Yu dul yooyu moom, wax dëgg Yàlla, comme sarte yi ñu yóbboo doomu daara rek. Xëy na incha Allah ku fa ñëw wala après incha Allah bu jokkoo ko mel ne yow des na ko leeral. Ñi nga xam ne ñu wàcc ñibbi na amaana ca dëkk ba ñoom la concerné, muy waa Caaroy. Ñu wàcc di ñibbi am na ñaari façon.
Kon daara Caaroy.
Wàcc midi añi ñëwaat. Ak bàyyi ba ngoon yenn ci daara ji ba ngoon nga soog a ñibbi. Am na.
Yooyu yëpp am na ci.
Waaw.
Macha Allah, kon daara Caaroy la nekk.
Waaw, Caaroy géej la nekk pour l'instant. Waaye teewul it am nan suuf su ñu may ca Waalo. Ginnaaw bi ñu jàngale benn xale ba mokkal alxuraan, ñu may ñu fa 30 mètres. 30 mètres carré boo xam ne benn bi teg nañ xeer wa sax. Moom xam nga ab dong day amu fit. Donte ab dërëm nekku suñ posaay nag. Ñun moom te xeer ak ba pare ñu jàngale rek, waaye la koy tabax dañ koy bàyyi suñu borom.
Waaw.
Waaw, ak yéene ci barke bi Sëñ Tuubaa mi yéene liggéeyal ci alxuraan. Mu yomba lépp.
Léegi de internat bi externe ñoo bokk benn kër gu ñu nekk wala?
Waaw, fi ñuy tuddee internat bi moom daa boole lépp. Kër ga yaakaar naa ne mos nga faa ñëw. Kër ga moom am na internat, am na externat. Ci biir externat bi am na ñaar yooyu. Mooy xaw ma demi pension nañ koy wax, xaw ma nu ko jànkatu nasaraan yi wax. Waaye daal ci gàttal mooy koo xam ne day yendu ba ngoon ñëw. Maanaam day yendu ci ngoon daara ji ba 18 heures soog ñibbi. Wala day wàcc midi ñibbi, yooyu am na fa. Am na ci jeneen daara nag boo xam ne fi ñuy wax kër Sëñ Tuubaa ak ca ginnaaw. Kër Sëñ Tuubaa gi ci caari gi dañu ko jox ñu boole ko ci daara ji. Ca ginnaaw it am na pàkk boo fa nekk boo xam ne. Mooy ñooñu moom dañuy wàccee di ñëw. Ñibbi mu ngoonee ñu jàng sax. Waaw.
Jërëjëf sëñ Alaaji Sarr ci kàddu yi am solo. Léegi nag bërëb yooyu yëpp, ndax yu bërëb yu daara ji moom la à part kër Sëñ Tuubaa gi? Ndax bërëb yooyu yëpp daara jee ko moom?
Macha Allah, laaj nga laaj bu am solo. Bërëb yooyu yëpp nag, bu dee bi nga ma ne la dafa dajale yëpp, sama kër waajur la. Te loolu moom du maanaam pour l'instant ak nekkee ni la fa. Ndax am naa mag, am na rakk. Xëy na amoon sax ñàkkoon pexe sax moo tax ma ñëw fa. Ndax dafa am fu ñu jëloon, yaakaar naa mas nga faa ñëw. Doon fa fay chaque weer 200 000. Borom kër gi jekki ne dafa soxla kër gi. Te ñu gis ne daara ji taxaw na, amuñu doole jëm jëndi feneen tabax. Ñu gis ne suñ kër waajur espace dana fa, ñu dem tabaxani fa. Tabaxani fa, donte bu njekko woon nañ ko fay bàyyi, ñun amuñu jafe-jafe boobu. Yàlla man a sama maga fa nekk, ñu ngi koy ziar baax. Sëñ Massar Sarr, yal na Yàlla gën ko taxaw bu baax.
Amiin, amiin.
Waaw, waaye moom barab yi daal bu weesoo suuf sax ñu may ca Waalo. Tan dem teg fa xeer, amul lu ma mooma sama bopp moom pour l'instant.
Macha Allah.
Foofu it dañ fi profité, nee naa la ci biir wax ji. Kër Sëñ Tuubaa ga ca ginnaaw am na pàkk boobu nekk, pàkk boobu ñu ngi ci tàll loxo julli ñëpp. Seeni borom dañoo signalé ne dañ koy jaay ci prix 25 millions.
Macha Allah.
25 millions du ci waaye mën a jàppe rek ngir alxuraan, ngir Sëñ Tuubaa ñi ci liggéeyal. Moom incha Allah ñu ne ci tàllal loxo.
Macha Allah, sëñ Alaaji, ñoo ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Di nuyu bu baax nag waa sëñ Massar, comme niñ ko waxee léegi. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu defal ko jàmm. Di ko nuyu ba ahlul quran yëpp, ñoo ngi leen di ziar, sëñ daara yeeg ndongo daara yeeg ñëpp. Kon mbokk yi, tey loolu lañ leen indiloon tey, ànd ko nag sëñ Alaaji Sarr, muy ko am yitte ci alquran. Xam naa bool yi ma doon ngeen dugg ma koy wax sax, moom def na ci ay téere yu am solo. Xam ne képp ku ko bëgg rek dinañ leen afficher numéro bi xam ne moom koy wecc ko, ndax it baax na ci xale yi nga xamante ni si dañoo ne ci daara ji jàng. Kon ñoo ngi lay sant la gërëm, di gërëm mbokk yi doon seetaan Touba Mbella TV yëpp, di leen sant. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Ak Touba Mbella TV, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo en temps réel, da ngay daal di bës fii ñu bind abonné wu, nga daal di bës tous cloche notification bii dend ak moom rek, lépp daal di yemb.